Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalwaq, di leen baalaq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen bi weer koor gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi. Ñu fas yéene ci dalal, ni leen ko waxe woon, suñu mbokk moo xam ne moom tamit ci li nga xamante ne ci la muassasa bi yëngatu rek ci la yëngatu, muy tasaare liggéeyub sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Ñu fas yéene ko dalal tey jii ni ci jataay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xamante ne tomb bu am solo la, muy al adab al mardi yi, te mooy yar ak teggin. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk rek aslëf ci lu gàtt ci lenn ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram. Wax naa léegi ne gën nañ koo xam ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall, di doomu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, moom sëriñ Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibra Fall. Moom nag bi mu tàmbulee, bi mu tollee ci jàng alxuraanul karim, mi ngi tàmbulee njàngum alxuraanam ci dëkk bu ñuy wax Kalsaan Njaay, ci loxol sëriñ Moor Bati Njaay. Waaye nag mu mottalee njàngum alxuraanam ci Mbul Kayal, ci loxol sëriñ Abibu Mbàkke. Kon foofee la mottalee njàngum alxuraanam ba mokkal alxuraan. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi, ci la ko waajuram yëkkati jébbal ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Loolu mi ngi nekk ci atum 1966. Kon moom njàng la jëkkee, waaye nag bi mu jàngee ba noppi daf caa teg tërbiyewu. Kon diggante 1966 ba 1978 mi ngi ci loxol sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di tërbiyewu ba sëriñ Cheikh wàcce ko, gërëm ko. Waaye tamit bi mu jógee ci daara tërbiye yi, dafa continuer ci njàngum xam-xam mi, jaar tamit ci boroom yi xam-xam yu baree bari. Ñu mën cee tudd ku ñuy wax sëriñ Cheikh Dia, jaar tamit ci sëriñ Moustapha Mbaye Longoor, di koo xamante ne ñu bari xam nañ ko, ñu baree bari jaar nañ ci moom. Jaar tamit ci sëriñ Bassirou Seck, jaar tamit ci sëriñ Babacar Seck. Kon boroom xam-xam yooyu yëpp, kenn ku nekk jàng jaar na ci yow, tànk foofa aslëf. Bi mu noppee ci njàng mi tamit, tool boobu nga xamante ne moom la ko waajuram bàyyee, muy jàngale ak tarbiya, tool boobu rek ci la nekk di ci yëngutu ba fii ñuy waxee ak yéen nii, muy koo xamante ne ci loolu rek ci la nekk. Xam naa ne ci tënk rek mooy kon kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey. Ni ma ko waxee léegi, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy al adab al mardi yi, muy yar ak teggin. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, xam naa ne damay fàttali ne incha allah suba ci àllarba ji fas yéene nañoo dalal sëriñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir, mu fas yéene ànd ak ñun ci xikaayaatu saalihiin, te mooy nett lib gaa yu baax yi. Bu dee ginnaaw suba ci alxames ji, ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mamoun Mbacke moom sëriñ Mouhamadul Fadil ci atasaamuh, te mooy yaatu dënn. Bu dee ci àjjuma ji, ñu fas yéene ànd ak sëriñ Modou Joxaane ci insaadul qasaid ilmun aw shuur, mooy njàngum yëkkati, ndax xam-xam la wala yëg-yëg yi la. Bu dee ci gaaw bi nga xamante ne mooy bis bi mujj ci ñaareelu ay bis gi, ñu fas yéene dalal docteur Jim Dramé ci inaayatul masaayix al qudama bil quran al asbab wal mazahir.
Mooy sonne gi nga xamante ne suñu kilifa yi sonne woon nañ ko ci alxuraan, lan moo ko sababam ak lan la jur. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun ci waxtaan wi, Daaru Muxti FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi. Naka noonu tamit Zik FM ñoom 14h lañ koy teg, bu dee Wal Fajri 19h, Jant bi 0h, i rajo 18h30, Benno FM 17h, Sud FM 22h30, Lamp Fall TV, Lamp Fall FM 23h, UCAB FM 19h. Ba tey tamit bu dee ci wàllu télévision yi, Touba TV ñoom ci guddi gi la ñuy teg waxtaan yi. Ba tey tamit Lamp Fall TV ñoom 1h45 ci lañ koy teg. Ba tey tamit ci site internet yi nga xamante ne en direct lañ koy def fii ne nii, Touba Vision bokk na ci, Bichri TV, Baye Darou Média, Xam Sam Réew, Alxadimiya, Bawal Média, Alwafa Daaru. Site yooyu yëpp ku ci dugg rek fi ne nii da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii nii. Ba tey tamit Touba Fall FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi, te tamit dañ koy tegaat ci 0 heure. Ba tey encore rajo Bambey ñoom tamit 23 heures la ñuy teg waxtaan wi, 22 heures. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox sëriñ bi kàddu gi, su ko defee mu ñëw ci tomb bi am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ñu bëgg a njëkke nuyu boroom dëkk bi, Sëriñ Abbas, Sëriñ Basiru Anta Ñang, ak waa këram ñépp ak waa dëkk bi. Ndax dëkk ku fa ñëw ku nekk dangaa war a njëkk a nuyu boroom dëkk ba, ba mu xam ni yaa ko ñëwal ci dëkk bi. Yàlla dogal nag ma fekk fi ay kilifa, sëñ bii toog man ak sëñ Amsatu, ñoom ñi yëpp waa kër sëñ Amsatu ñi, ñoom itam sëñ Seexuna mu sëriñ Amsatu. Ñu wooma ci waxtaan, ma jël sama addiya muy 100 barigo, ma nuyoo ko nag, ñu defal ma ko ci jumaa ji. Loolu mooy li nga xam ne Baay Faal buñ ko wooyee loolu la war a njëkk a def. Ñu bëgg a jël nag benn saar woo xam ne nii muy Xujuraat, ci la yonant bi doon yare waa këram. Ñaare lu mel noonu nag damay wax ni ak tarbiya ak taalibe ci laa koy waxtaane. Bismi am na yeneen itam buñ ma ko mayoon ay dénkaane yoo xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké lañ, yoo xam ni yi mujj a def ci ay dénkaane moom itam mi ngi fi. Danaa ci jël itam bu ko Yàlla dogale, bu ko temps bi mayee. Dafa am jamono yoo xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké dafay dénk nit ñi, booba sorewut ak bi fi sëñ bi bëgg a jóge. Muy wax ni: auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ñu tàmbalee ci dénkaane bi nga xam ni Sëriñ Modou Moustapha Mbacké da ko doon dénkaane. Mi ngi wax ni: bismillahi rahmaani rahim. Wal wasiyatu saaniyatu si alqaa bi Jurbel fi l yawmi al awali min ramadan al mubarak.
Fa qaala: bismillahi irrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. I'lamu ayyuha al ixwaani al muriduuna annama jamaxtukum fi haasi al yawmi al mubarak, fi haasa shahri al mubarak, fi haasa al buqaati al mubarakati, li uzakkirukum, fa inna dhikra tanfau al muminin. Sëriñ bi, bi mu jullee ci Yàlla, bi mu jullee ci yonant bi, muy wax ni: yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibey murit yi, li nu tax a daje fii ci bis bii di bis boo xam ne kii buñ barkeel la, ci weer wi nga xam ni weer wu ñu barkeel la, ci buqaatul mubaaraka, ci pàkk bi nga xam ne wu ñu barkeel la. Nee na du dara lu dul li uzakkirukum, ngir ñu fàttali leen, ndax Yàlla moo ne: fa inna dhikra tanfaul muminin. Sëriñ bi ne: wa usikum bi taqwallahi. Nee na ñu ngi leen di dénk ci taqoog ragal Yàlla taala fi sirri wal alaaniya, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, bil ijtihaadi fi limtisaalil awaamiri wajtinaabil manaahi, ci farlu ci taqoog ndigal yi ak wattandiku tere yi. Wa'lamu anna al ma'muraat biha ila al aan xayru munhiyaatin anha. Nee na li Yàlla digle woon moom dikkul ba léegi ñu koy soppiwaat, li Yàlla tere woon dikkul ba léegi ñu koy defaat muy ndigal, waaye lim tere woon it dikkul ba léegi mu koy defaat loo xam ne nii dañ koy bañ a tere. Moo taxam ni wa anal manhiyaati anha ila al aan xayru mahmuratin fiha, wa anna sal xudrati wal iradati la yactarihi ajsun wala karaatun, wa anna al mamura bihi maa wahdihi, wa anna al manhiya anhu maa waidi. Sëriñ bi nee na na ngeen xam ni ndigal yi ba léegi doonul lu ñu soppi muy lu ñu digle, déedéet, lañ tere woon rek lañ tere, la ñuy digle, la Yàlla digle woon moom la ñuy digle. Mais nag bu neexee kàttanu Yàlla gi ak iraadatoom nag, Yàlla mi nga xam ne laa yaxtarihi ajisun, dara gaaru ko, lottul dara, amul lu mu sib, wala karaatun, wa anna al maamura bihi maa waadi. Nee na lim digale tune am na lum ca dële, wa anal man hiya anhu maa waidihi, lépp loo xam ne nii da koo tere it am na lum ca tëkkoo. Moo tax ni mu ni wa inna waadallaahi xaqun, innama tuadoona la saadiqun walakin aksara naasi. Mu ni la nga xam ne Yàlla dël na ko, nee na dëgg la joo xam ne nii li ci walakin aksara naasi laa ya'lamuun, lépp ci nit ñi nag moom xamuñu loolu. Mu ni wala tasunu anna fadlallaahi taala fi ma mada aw sawu minu fi ma yati xayra an al abdi iza taxayara bi nafsihi xayara rabbuhu ma kaana bi fama lakum. Li sëñ Abdullah doon wax naa ni nit ñi ñooy soppiku waaye Yàlla du soppiku, waaye bu ngeen soppikoo seen jëmmu yéene soppi seen bopp. Mu ni bu leen yaakaar ni kàttan ak ndëm ak ngëneel ci ñi wéy rek la ko Yàlla def, bàyyi ji nga xam ne dañuy ñëw. Am na feneen fu mu ko waxoon ci Masaalik, nee woon na ni bu leen jaar jàpp ni ñi fi ñi jiitu rek ñooy am xéewal koo xam ni ñiy dikk duñ ko am. Sëñ bi ni fa maa lakum iza salaktu tariqa, bu fekkee ni da ngeen a jaar ci yoon woo xam ne nii ak juba tax ngeen bañ a tàbbi, kon day nee na da ngeen ak atta tasiloo naam inal awaiqa wal xawaatiya kasiratun. Nee na mbir yi nag li muy bari lool am nay gàllankoor ak i dagg-dagg ak i pog ak i pakk. Nee na wala najaata mina ila bi nisrin minallaahi. Nee na jamono yi ñu toll nag kenn mënta mucc lu dul nga ànd ak ndigalal Yàlla, ndimbalal Yàlla, ndax Yàlla moo ni in tansurullaha yansurukum wa in yansurukumullahu fala gaaliba lakum Wa in yaxsulkum fa man sallasi yansurkum min baadi wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminuuna laalakum tuflihun. Sëñ bi nii ku Yàlla dimbale nga am ndimbal, Yàlla nu Yàlla dimbali. Nee na ku Yàlla gàcceel kenn mënu laa dimbali, Yàlla bu ñu am gàcce. Nee na wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nee na na ngeen ngoy ci buum gi nga xam ni ngeen ngoy jàppante te Yàlla tax te bañ a tàggale ko. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuuna. Nee na yéen mbokki jullit yépp na ngeen ànd tuub ndax laalakum tuflihuuna, léegi ngeen taxe. Mu ni wa ahlamu anna dunya faaniyatun. Muy xam le ni moom sëriñ bi ni àdduna faaniya day jeex. Wa kullu man alayha faanin, képp ku nekk ci kaw luy jeex nag fokk da ngay jeex. Wa inna laaxirata hiya daarul xaraari. Nee na àllaaxira nag mooy kër gi nga xam ni fa la ñuy sax. Wa annakum xaadimoona bayna yadayil waahidi alqahaar. Te boobaa dañuy ñëw taxaw ci kanamu sunu boroom. Waqad jaal xitaabu xabla zalika. Ne nee na waxoon na lii lu ko jiitu. Taaliman lima unaalika, ngir xamle la nekk foofee ca taxawaay bu mujj ba. Fa xaala jàll min qaa'ilin, Yàlla moo ni fa amaaman taxaa wa aasara al ayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Ku jël àdduna gënal loo ko sa bopp ci àllaaxira, nee na fa ngay mujj mooy dëkk waayu tàpp waayu sawara. Wa amaaman xaafa maqaama rabbi wa naha an nafs wa naha an nafs anil hawa. Koo xam ni kii dafa ragal maanaam boroom dëgg-dëgg te mu tere nag bakkanam bànneex, fa innal jannata hiyal mawa, moom àjjana rek la jëm. Mu ni wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda llaahi huwa xayran wa ahsana ajran. Nee na lépp lépp lu ngeen def ngir Yàlla ñeel seen bopp ci wiiw, nee na da ngeen fekk ëllëg fa Yàlla mu di wiiw, wa ahsana ajran, te muy doon loo xam ni moo gën a màggub yool. Ndax wa anna laysa lil insaani illa ma shaa. Nee na nit ki amul li nga xam ne moom la jëf. Wa anna masaxata taati, nee na sànjab topp lu metti metti yun sihal jasaaw aw faa. Nee na da nga dem ba buñ la fayee ëllëg te nga nekkoon ci lu baax nga fàtte ko. Waaye nag wa anna la saa satal maxsiya, nee na bànneexu mooy Yàlla nag tas lubuha saqaawatu fil uxra. Bu ñu demee ba ëllëg day loo bànneexu woon te mooy Yàlla tax da nga ko réccu, ndax dañ koy dana deñ ca àllaaxira ëllëg. Moo tax mu ni faatabiru yaa ulil absaari fi lazina xalaw min xablikum xat faniyat amaaruhum wanqataat amaaluhum fa saaru sukkaan al qubuuri baada sukkaan al xusuuri. Nee na xalaat leen yéen ñi nga xam ne am ngeen di gis ci nit ñi nga xam ne ñoo wéyoon, ñi ñu jiitu woon, min qablikum xat faniyat amaaruhum, nga xam ne seenu dund jeex na, wanqataat amaaluhum, seeni jëf dagg na, fa saaroo sukkaanal xubóori, ñu mujj dëkkee ci bàmmeel, baada sukkaanal xusuur, gannaaw bi ñu duggee dëkkee ci ay sato ci àdduna, dañuy mujj rek dëkkaat ci ay bàmmeel rek. Nee na fa min um man yursaquuna, nee na am na ci ñoo xam ne nii dañ leen a wërsëgaloon wala def na wërsëgaleen, farihiina bi ma atumullahu min fadlihi, bu boobaa ñoo ñu defal leen loo xam ne nii ay ngëneel la. Wa aaxaroona nag naadimoona mutaalimoona mimma jasaahum min adlihi bi ma kasabata aydihim inna Allaha la yazlimu naasa sayan walakin naasa anfusahum yaslimuuna. Muy wax ni payu ñee nga xam ni ñoo defoon lu baax kooku loolu lay fayoo, ki nga xam ni deful woon lu baax nag rëccu rek lay def. Moo tax muy waxaat ci beneen dénkaane moom sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké, nee na fa'tabiru yaa ulil absaari falaa taxurannakum al ayaata dunya wala yaxurannakum billahi al xaruur. Mu ni waasi al wasiyatu rabia, mu ni dénkaane ñeenteel allati wajaha ila naas, mais bi mu ko juble woon jëmale ko ci nit ñi ci loo xam ne nii Da ko doon woot nit ñi ñépp ñu war a àndandoo def comme lii ngeen santaane fii ci liggéey bi. Muy wax ni toog rek bañ a nekk ci liggéey bi, loolu amul njariñ. Moo tax mu ni fa tuuboo ilayhi xablal mawti, nan tuub bala ñuy faatu, wa daari koo xablal fawti, te ñu dab li nga xam ne moo ñu faatoon ci ndaw. Bu dee xale lam defoon ci lu noonu, bu mu ne mënatuma am lu baax, ndax haqiqati tawba adama awdi, dëgg-dëgg tuub mooy boo defatul la nga defoon rek, Yàlla dana ko far. Mu ni wa baadiru bil amali saalihaat, na ngeen gaawante ci jëf yiw, ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa ahsana ajran, waskuru nicmatallahi alaykum is karamakum wa faddalakum ala kasirin min xalqi. Nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ni Yàlla moo ko neex mu gënal ko ci lu bari ci mbindeef yi, tafdilan, kama axbara bihi fi kitaabil aziz, comme ni mu ko xibaare ci téereem bu tedd bi. Huwa lazi xalaqakum wa zawarakum fa ahsana suwarakum wa rasaqakum min at-tayyibaati la'allakum taskurun. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo nu bind, melal nu, mu jël suñ jëmm yii mel ni dañu koo rafetal, ndax la mu waxoon ni wala xad karam naa bani aadama, seet na suñ jëmm yi liñ bind lépp bëggoon ko cee rafetal. Wa rasaqakum min at-tayyibaat la'allakum taskuruna. Nee na fa ahsana suwarakum, mu melal loo xam ni moo gën a rafet, mu wërsëgal leen ci lu bari, mu ne la'allakum taskuruna. Wa min ni'amihi alaykum, nee na bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la nu suñ boroom defal, defal leen ko, an jaala lakum shama wal absaara, mooy bi mu ñu defee ñu mën a gis, may ñu ñu mën a dégg, may ñuy xel. Nee na wa min ma'lumi dururatan, muy màndarga yoo xam ne daruri la, an al hayya laa yastaxni an asil ahya, ndax dund maanaam doyul ci mbir yi, wala yumkinu li ahadin, te jàpp ndiwul ñeel kenn, an yanaala shay'an minha ila bi wasitati qudratil baar, mu am dara te jógewul ci loo xam ne Yàllaa ko dogal, natt ko, mu am ko. Walut fii akok ñeewente gi nga xam ne moom la ñeewente doomi aadama, wa iradatihi akok nammeelam, jàlla wa azza. Nee na ila gayri zalika, nee na ak ci leneen loo xam ne nii du loolu, mimma laa yaxfa alaykum mimma laa yauddu wala yuhsa, bokk ci lépp la nga xam ni mënee su koo nëbbu, mënee su koo lim, mënee su koo takk, min anwaayil ni'ami, ci xeeti xéewal. Moo tax mu ni fajtahidoo fi imtisaalil awaamirihi wa ijtinaabil manaahi, na ngeen farlu ci takkook ndigal yi te wattandi ko tere yi. Wa'lamu, te ngeen xam ne anna al manfaata allati fi l awaamiri mutawajjihatun ila al mumtasilina, wa anna al madarata allati fi manaahi mutawajjihatun ila al murtakibina. Na ngeen xam ne takkook ndigal liñ koy jële mooy da nga cay amee njariñ, waaye takkook lu dul njariñ nag ay coono rek ngeen ciy jële. Laa ilal amiri wa naahi isil xaaliqu laa tanfahul ibadatu, ndax Yàlla jaam gi ñuy koy jaamu amula lu njariñ. Wa nahaana anil maxsiyati, danoo tere rek ñuy mooy, li yun jiyana mina naari, ngir mu musal nu ci sawara. Wa taqullaa wa aslihu saata baynikum, mu ni na ngeen ragal Yàlla te ngeen def seen diggante ku nekk mbokkam mbokk morom, wala yuhib kullu ahadin minkum li axihi maa yuhibbu li nafsi. Mu ni bu ngeen defee seen diggante ak mbokk, nga xam ne li nga bëggal sa bopp moom ngay bëggal sa moroom, wa tahabbu fillaahi, te lu ngeen di soppante na Yàlla tax, te ngeen bañ a soppante ci ay parte ki leneen. Wa taawanu alal birri wa taqwa, te ngeen di dimbulente ci ragal Yàlla, ci def ba lu baax ak ragal Yàlla. Wala taawanu alal ismi wal udwaan, te bu leen fekk ab mbir mu baaxul ngeen di ca dimbulente ci loo xam ne day indi bàkkaar. Wal yuraa'i kullu ahadin minkum maa yaxsunu bi islaamuhu, te ku ne na sàmmanteeg boppam ci lépp loo xam ne kii day rafetal islaamam. Min muwaafaqati ahli dawla, ci loo xam ne ni dafay dëppoog wàllu nguur gi, ndax boo nee cim réew buur soxla ngay defanteeg moom day wàññi sa kàttan. Moo tax mu ni min muwaafaqati ahli dawla wa ru'asaiha, ak i kilifaam, Wa isaafihim fi ma yuridoona min matalibihim wa araihim ma sabril jamil. Lépp loo gis lu mu la naqari naqari rek, lu ñu mën def yow muñ ko, ndax mboo ca muñulit ay coono lay indil. Moo tax ma sabril jamil ala taati wa ala al balaa'i. Wa qaala taala: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwal wal anfusi wa samarati wa basiri sabirina allazina iza asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ni ki nga xam ni moom la natt bi ñëw mu muñ ko, moo xam ne ak ragal la, wala mu xiif, wala mu wàññi alalam, wala dara ci bakkanam wàññi ko, wala toolam yoo xam ne ni ñu koy waxee nawet bi baaxul ren. Nee na wa basiril saabirina allazina iza asabatu musibatun. Nee na booy béglee na nga bégal ñi nga xam ni bu leen musiba da leen ñu ne ah nan dellu ci Yàlla, xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaayika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaayika humul muhtaduna. Nee na ñoom day ñooy sellkat yi nga xam ni ak jóge nañ seen boroom ak yërmande, wa ulaayika humul muhtaduna, ñooy ñi nga xam ni woy gindiku lañ. Mu ni nab tahilu sëriñ bi ni nanu buur ilallaahi jëme ci Yàlla taala. Bu ñuy jóg nañu jóg jëm ci Yàlla. An yu jaasiikum anna xayran, def loo xam ni ca lay jële aw yiw. Wa yakfiina wa iyaakum dayran, te mu fegal ñu lor fi daara ni ci ñaari kër yi. Lépp lu ñuy def nañ fexe bala mu ñuy def ñu mën caa jële njariñ, fegal ñu lor ci ñaari kër yi. Wa an yataqabbala minna wa minkum, te Yàlla nu Yàlla nangul nangul leen. Wa an yarsuqana saadata daayima, te Yàlla sunu boroom Yàlla nu wërsëgal texe goo xam ne kii day sax. Wa an yubaddila makaana sayyiati al asana, lépp luñ amoon ci barab boo xam ni ñaawteef lañ fay def, mu defal nu ko, wotteel nu ko loo xam ne rafet la. Ata tarda, ba Yàlla gërëm jami an bi jami bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa jaayi kulli man loo jaawoon indillahi wa salaam. Mu ni waasihi al wasiyatul xaamisa al axirati min bayni asil wasaaya al aami wa alaqaha aydan fi daaril xuddoos. Nee na bii dénkaane mi ngi ko defoon ci këram gi ci Daaru Xuddoos, bu fekk day woote ngir dundal comme nii ngeen di def rek, iya andi zikra rahil Sayx al Xadim. Booba day woote ci ñëw Seex Xadim, mu ci soññe. Dañuy wax ni da ko woote woon ay at ba yàgg ñu mel ni dañ koo xawoon a kafkin, waaye woote na ko ay yet ay at ñu doog ko yokkaat ci ndigalal sëñ Seex Mbàkke. Muy wax ni waxaawuloo taala oddu ila sabili rabbika. Nee na na ngeen ñaan jëm ci yoonu seen boroom bil xikmati wal mawiza, ci wa ikam xam-xamu ikam nag lu jafale Yàllaa koy maye, wal mawizatil asanati, ak waare yoo xam ne dafa rafet. Wa xawlu jàlla waasa fa'tabiru yaa ulil absaar. Nee na xelaat leen, xalaat leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi lu wër te yor xel yu rafet yi. Xawlu taala ad'uuni astajib lakum. Yàlla moo ni na ngeen moo ñaan ma may leen. Nahmaduhu wa naskuru bi jami maamidihi kulliha ma alimna minha wa ma la na'lamu, wa nusidu taala bi annana taibuna ilayhi min jumlati saqairi wal kabairi tawbata abdin zalimin. Kon loolu bokkoon na ci li may barkeeloo ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké. Li ciy tegu xam naa des na sax, waaye nag xëy na temps bi day gàtt. Kon sëñ bi wax na ni nañ jàll ci, xam naa ab murid dadul doyal ci mbokk ma moo tax, waaye sëñ Modou Moustapha Mbacké mi ngi waxaat ni bismillahi rahmaani rahim. Rabba mu ngi wax ni rabba in bismillahi man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha. Ku dikkee ci lu rafet ñu fay la 10. Wa man jaa bi sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislaha. Ku ñëwee benn bu ñaaw ñu tegal la ko fa. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha wa aslihu saata baynikum. Nee na sunu boroom nee na na ngeen ragal Yàlla te defar seen diggante, aw ay bañ fii ne. Wala tabaaxadu, te bu leen di bañante, wala taxaasadu, te bu leen di merente añaanante. Wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbuleen te dimbal goo xam ne da ngeen koy teg ci dëgg ak ragal Yàlla.
Wala taawanu alal ismi wal udwan. Nee na te bu leen di dimbulee ci loo xam ne day indi bàkkaar. Wa taaddabu maa ru'asaa'ikum dunyawiyati, na ngeen ami teggin ànd ak kilifay àddina yi, ahli dawlati. Wala tunaasihum, te bu leen xëccoonte ak ñoom, fii ma baynakum, ci la nga xam ne moom leen Yàlla sédde, bi maa jaala laahu fi aydihim ay su annahum yu'aawinuunana, ndax fu ñuy dimbalee ci suñ diine te bañ koo yàq rek. Walam yusfidu alayna fii diinina, te duñ yàq suñ àdduna. Nee na wa qad qaala taala fi kitaabi laa yanxeekumul laahu an lazina lam yuqaatiluukum fi diin walam yuxrijookum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu inna laaha yuhibbul muqsitina. Teggini murit la ma sëñ bi jox, xam naa ni mun ma dugg ci. Kon moo taxoon ma bëgg a jël xujuraat. Loo bëgg ci teggi la murit mi ngi ci saaru xujuraat. Dama ne woon naa barkeelu ci sëñ Modou Moustapha, waaye loolu dina ñëw. Daaru Musti ku fi ñëw, xam naa ndax borom Daaru Musti moo jàngal ki ma doon jàng waxal. Déet, waxtu Baay Faal day gàtt de, man maa ngi yóbbu dowo de. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu barkeelu ci saaru xujuraat, te ñu li ma ci jàpp ma defe ni ay teggin nekk na ci, ndax gannaaw teggin la yonent bi doon, lañ la Yàlla doon jàngal saaba ya, defe naa loolu war naa bokk ci ay teggin yu war a dajale. Ndax damay bañ a dugg fenn ñu naan nangam, waaye rek alxuraan nun ñëpp ko bokk. Moo tax ma ni yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wa taqullaha inna Allaha samiun alimun. Irsaadun lil muminina ila al adabi saamiya, muy teggin yoo xam ne nii yu yëkkatiku la fi hadarati nabii alayhi afdalu salaam. Te biñ koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teew. Wa afdali salaati wa taslim tahsiman li maqaami sarif, ngir ñu màggal ko bi waxee yonent bi lay julliwaat ci moom. Nee na wasafahum taala bil iman, nee na Yàlla melal ko ci gëm, li tansiyatihim, ngir mu sawarloo leen, wa irsaadihim ila asma, mu jubbanti leen ila asmal makarimi, ci li gën a yëkkati ko ci ay jikko. Nee na fi taaddu bi maa asrafi rasulillahi, maanaam teggin yoo xam ne nii day ànd ak yonent bi, asrafi rasul. Mu ni teggin yooyu baasahu llaahu ilayhim, Yàlla moo ko yónni ci ñoom, li yuxrijuhum mina sulumaati ila noor, ngir mu génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Ay yaa man akramakumullahu bil iman, mu ni yow ki nga xam ne yaa gën a mën a teral nit ki ci ànd ak gëm. Wa saddaxtum bil kalaami rahma, te nga dëggal leen ci waxi Yàlla. Laa tuqaddimu amran min al umuur wala tusiru bi ra'yi min al araayi. Mu ni bu leen njëkk a jël jiitu yonent bi ci ndigal. Nee na te bu leen def loo xam ne nii ci seen yéen a ko ëpp xel naan ko nii la, bu leen ko def. Wala taqta'u bi hukmin min al ahkam, te bu leen dagg ay atteem ci ay atte, ndax xabla an yaxkumullaaha wa rasulihi, bala ngeen a waxati nangam, neg leen ba Yàlla atte ba digle nangam ngeen doog cay dugg. Moo tax mu ni kama iza warata masalatun fi majlisi la yasbiquuna bil jawaab. Nee na wa isa masaw maahu la yamusuuna amaamahu. Yonent bi comme ni ko ñoom mag ñii toppoon sëñ Tuubaa doon def, kenn daawul jiitu sëñ Tuubaa ci kanamam. Moo tax mu ni wa isa masaw maahu la yamusuuna amaamahu, buñ doon dox duñ dox jiitu yonent bi. Loolu lépp ci ay teggin la. Moo dem ba ci tarbiya gi nga xam ni moom la ñu fekk ñun woor murit, kenn waru ciy dox di ànd ak sab sëriñ di ko jiitu, da nga koy bàyyi mu jiitu nga topp ci moom. Loolu alxuraan da koo jàngale woon, ñoom mag ñu dikk pratiquer ko. Nee na wa isa hadara taam laa yabtadi'uuna, bu ñam bi dikkee duñ ca njëkk a tibb, dañuy bàyyi ba sëñ bi tàmbali ñu doo ko kii. Lii lépp alxuraan da koo jàngale woon bil akli qablahu, maanaam Bool bi ñëw rek nga daal di gaaw ñu cabax sa loxo te sëñ bi tàmbaleegul. Loolu dañ koy bañ, lislaam nanguwu ko, ay teggin nanguwu ko. Wa misla salika saa'ir umur, nee na mboole mbir yi nag népp loolu la mel. Nee na tahsiman li maqaamaati sarif, nee na loolu bu ñu koy def ngir màggal sarif, bu ñu nee al anbiya warasatul anbiya, warasatu al anbiya warasatul al muminu warasatul anbiya, liñ ci jublu mooy sëriñ si ñoom itam ñoo fi doon yonante yi. Te gannaaw lii ñu dañ ko doon def ngir teral leen, moom it moo tax ñu koy def it ñun pour teral leen. Maa ngi wax sëñ bi léegi naan ko fii ma toog kat nag ma ko jégal ndax waruma, waaye nag yéena ma ko digal. Waaw, xam ne looy dugg lu na nga ci am digal. Mu ni wax aj ajmalallaahu fil ayati jamii al umur, nee na Yàlla rafetal na aaye ci mépp mbir. Ma nga naan laa tuxaddimu amran, bu leen jiitu ci ndigal, aw fi'lan wala jëf, nee na aw ra'yan wala def xalaat, defe ni yaa ëpp sëñ bi xalaat, xawaaka man wala benn atte nga defe ni yaa ko ëpp sëñ bi, amaama xawlillaahi, te Yàlla wax lii ba noppi, wa xawli rasuli ak waxi sonant bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ne wa taqullaaha inna laa samiun alimun, na ngeen ragal Yàlla ndax Yàlla li ngeen di xalaat ak def yépp moom da koy dégg. Lu mu ci jublu ay xaafu asaballaahi, na ngeen ragal mbugalum Yàlla, fi maxaalafati awaamiri fi aqwaali, ngir bañ a wuuteeg ay waxam. Nee na fi maxaalafi awaamirihi fi aqwaalikum, pour ngeen wuute ak i ndigalam ci ay waxam. Moo tax ni wa afaalikum ak seeni jëf, li Yàlla li ñuy jëf bu leen ci wuuteeg ñoom, moom yonent bi, ndax inna laa samiun li aqwaalikum alimun bi niyaatikum wa ahwaalikum, Yàlla xam na dégg na li ngeen di yéene. Moo tax mu nii yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Mu ni ay laa tarfa'u aswaatakum ala sawti nabii, bu leen yëkkati seen kàddu yi yonent bi di wax ngeen di wax ci kaw ba jiitu ko. Wala tanaaduhu bi ismil alam, te bu leen ko wooyee ci tur yoo xam ne nii àddinaa ko indi rek. Fa taqulu yaa Muhammad, comme sëñ bi nga am eh yow yaa yow diw, déedéet. Aw yaa abal xaasim, déedéet. Bal asimuhu, na ngeen ko màggal, wa waqiruhu, te ngeen wekk ko, wa xooloo fi xitaabihi, bu ngeen di waxat ak yonent bi da ngeen koy màggal ni ko yaa nabi Yàlla, waaye bu ko ne abal xaasim, bu ko ne bàyyi diw nangam, déedéet, màggal ko. Wa yaa Rasulullah wa yaa nabiyallah, loolu nga koy wax. Wa hafisu ala muraati maqaama, na ngeen sàmmoonteeg ci sàmmoonte ak i maqaamaam. Ak nubuwa nga wa risaala, li nga xam ne Yàlla da koo def muy kilifa di nubuwa ak risaala bi nga xam ne Yàlla moo ko yónni. Kama wasanu fi muxaatabati al ansamaay wal muluk, ndax mënoo fekk buur ci këram nga di ko woo noo xam ne nii kenn ñi mu wuta dem ci kër président fii ci saayir si rek di ko woo naan ko diw, di ko sàllalu, déedéet. Mu ne wa ayna maqaamal muluk, yan daraja la buur yi am, ah min maqaamin asrafa an abi, boo xam ne ñoo gën a màgg màgg bu yonent bi nekkul te ñi mu wuleen leen ko. Moo tax mu ni nee na bal asimo wa waqiruhu wa xooloo fi xitaabi ya nabiyallah wa ya Rasulullah wa hafisu ala muraatil maqaami nabati wa risala kama huwa sahnu fi muxaatabil usmaai wal muluk. Wa ayna maqaamul muluk min maqaami asrafa anbiya. Fara ol adab, na ngeen sàmmoonte ki teggin. Al adabu afdalu min kulli sayin. Am na fu ma doon fakastaloo, xaw ma nu ko sëñ bi waxati. Al adaba al adaba summa al adaba wa an tabura uman wa aba. Fa inna sayxa nag wa sayxu yadir, doon leen di taalibe. Buñ la nee teggi ne sëñ bee gën a yeey, nga jox ko sa ndey ak sa baay. Moo tax gaa yi dagg ñëw fekk si leen. Waaw, al adaba al adaba summa al adaba wa an tabura uman wa aba. Waaw, fa inna sayxa nag sayxu, fa inna sayxa jadir. Kon mu ni pharaon bi al adaba maahu fi hadisi wal xitaab. Nee na bu ngeen defee loolu ba ñàkki teggin, an tahbata amalukum wa antum laa tashuruna, seen jëf yépp da yàqu. Koo xam ni ki amul teggin, bu sàgganee lam defe ne woon lu baax la, day yàqu. Moo tax mu ni an tahbata amalukum wa antum laa tashuruna, bu ngeen ko defee seen jëf yi dana sippiku te du ngeen ko yëg. Xasiyata an tabtala amalukum, ngir Mu ragal ci mu yàqu seeni jëf. Min aysu laa tadruuna wala tasruuna, ci lu fa xam du ngeen xam ni seen jëf yàqu na te yëgu leen ko. Maa sababu nuzuul asil ayat? Mu ni bi Yàlla wax lii, bi mu wàccee, mi ngi wàcceen ci Abdullah ibn Subay. Xaddama rakbun min Tamim ala nabi, dañoo amoon benn njëgg moo xam ne dañoo ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee na amru alim alqaqa min Mabad ay ajaloo amiran alal wafdi. Ñu am benn ñoo xam ni mbooloo mu bari mu ñëw ci yonent bi. Léegi nag waxaala ay ajalu amiran alal wafdi, waxaala Omar bal amra ul aqra. Omar xëccoog Ababacar ni ko tee ngaa jiital kii. Léegi nag kii ni ko da ngaa, Ababacar ni ko da ngaa bëgg a dindi li ma wax. Coow la bari nag. Mu ni ma aratu ilaa xalaa fii. Fa qaala Omar ma aratu xilaafaka. Mu ni ko yow da nga maa bëgg a wuutu ci li may wax. Ababacar wax ko Omar, mu ni ko déedéet, ma aratu xilaafaka. Fatamaraya ñuy werante nag. Atartafiat aswaatuha. Nee na bi seen kàddu jógee nag la aaya bii nag daal di wàcc. Moo tax mu ne inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina imtaxana allahu qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun asimun. Mu ni ñi nga xam ne nag Yàlla may na leen ñuy damm seen kàddu. Nit taalibe di wax nag meen jéggal rajo bi ma yëkkati rek na taalibe day wër ci sangam dammu kàddu. Moo tax mu ne inna lazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi, fi nga xam ni yonent bi nekk na, nee na ulaayka lazina imtaxana allahu xuluubahum, Yàlla moo natt seen xol ñu am xaas li taqwa, lahum maxfiratun wa ajrun asimun. Yàlla moo natt seen xol, examen leen ba xam ni ñii ñu baax la, moo tax mu jox leen loola ñu mën a damm seen kàddu. Waaye am na ñoo xam ne mënuñoo damm seen kàddu ngir dañoo rëy. Moo tax mu ni inna lazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaayka lazina imtaxana allahu xuluubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun asimun. Yàlla ñooñee day seen xol da koo natt ba mu ñuy ragal Yàlla, moo tax la leen ciy jële nag maxfiratun wa ajrun asimun, njéggal gu mag, njéggal gu màgg. Moo tax mu bu dee ci firi bi mu ni inna lazina yaxfiduuna mooy suufeel, mooy yaxuduuna mooy dammu kàddu, aswaatahum fii majlisi nabi, nga toog ci jarabu yonent bi nga suufeel sa kàddu di ko dammu. Nee na muraatan lil adab, boo koy def nga xam ne da nga koy def ngir sàmmonteeki teggin. Haulaay humul lazina axlasa allahu qulubahum, nee na ñii ñooy ñi nga xam ne Yàlla dafa sellal seen xol li mardaatihi, ngir ñu gërëm ko, wa jaala ahlan wa mahalan di taqwallaay, mu defal leen barab boo xam ne nii taq barabu ragal Yàlla moo ni ci seen xol, wal ijlaalu rasul, ngir màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahum ala adabihim, Yàlla jox ne leen ay teggin yoo xam ni al maxfira ak njéggal wa sawaab asim ak yool yu màgg fi jannati naim, ci ëllëg ci àjjana. Xalaafis Ibnu Kasir kara al munaaw rafu sawt. Yéen ñi bu ngeen demee ci daara yi sëñ Abdourahmaan ji, maa ngi koy nuyu, moom mooy sama ustaas, kenn du fa yëkkati kàddu ndax kàddu mooy gën a suufe sa kàddu. Moo tax mu ne karahal ulamaaw raful sawti inda xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo demee ci yonent bi sax, boo fa demee di wax naari naan am na ñuy waxati xaraam xaraam. Waaw, boo demee bëgg faa wax caw ñu la xaraam. Fa xaalu yukrahu rafu saddi sawti inda xabri yi, barabu yonent bi sax dañ faa sib nga dem di fa yëkkati sa kàddu. Kama kaana yakrahu fi ayaati yi, kam ni mu ko sibe woon bi muy dund, nga xam ne doo toog fi moom di wax ca kaw. Bi mu demee itam barabam waroo faa dem di fa wax, waroo dem ci barabu maam Thierno bi tey di fa wax ca kaw, te ba muy dund ñi mu fa di wax. Man de am na barab yoo xam ne ca buntu ba laa yem, ngir bu mosaan dund ba muy boo demee ca buntu ba laa yem, ba tey dinaa ko def. Li annahu muhtaramun muassamun hayyan wa mayitan, mu ni ku ñu fonk la, ku ñu wormal la, ku ñu màggal la bi muy dund ak bi muy faatu. Mu ne waxat rawayna an amir al muminin, am na lu ñu soloo jëlee ko ci Omar bun Xattaab radiyallahu anhu, Annahu samia sawtu rajulayni fi masjidi nabi, dafa dégg ñaari kàddu yuy wax ci jumaay yonente bi. Qad irtafaat aswaatuhuma, ñu yëkkati seen ñaari kàddu ya. Fa jaa ilayhima, mu ñëw ci ñoom moom Omar bun Xataab. Fa xaala atadriyaani ayna antuma, waa yéen daal xaw ma yéen fu ngeen jóge, yéen ay ñan ba ñëw ci baraba yonent di wax fi masjid rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Suma xaala lahuma min ayna antuma, xaala min ahli Taif. Waaw, yéen fu ngeen jóge? Ñun day ñoo ngi jóge Taif. Xaala lahuma law kuntuma min ahlil madina day la aw jaxtukuma darban. Bu ngeen ko defoon ma xam ne ci dëkk bi ngeen dëkk rek da ngeen di gan, moo tax jéggal naa leen ko, ma duma leen. Faqad kaana yu saw yu sawisu naas bi adabi nubuwa. Ñuy nekk nag di yar yaral, yar yaral mooy jax-jaxle. Bu la neexee nga wax ko yar, mooy seen xel yi nag di yar yaral bi adabi nubuwati, ci teggini yonente bi. Nee na wa yuallimu almuslimina al adab fi adrati nabii wa ali baytihi. Ñuy xawal nag ñi nga xam ni ñoo fi ne lan mooy teggin ci ñooñ teew yonente bi ak ñooñ këram wa ahli baytihi. Summa sama taala al arabu, Yàlla daal di ŋàññi nag al arab. Bu ñu la ko waxee mooy sàmm. Am na fu mu naan alxuraan, xamu fu mooti al arabu asadu kufran wa nifaqan, di dem di dem noonu. Moo tax mu ni al summa sama taala al arab al jufaata allasina ma kaanu yaarifuuna xadra maqamaati nubuwa. Fa qaala subhanahu inna lasina yunaaduunaka min waraahi lhujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Ma ngay dem kat di yedde ba tey, mu ni ñi nga xam ne dañoo dem ba ci fi yonent bi di dale di dallu, ñu ne ci gannaaw, waaw ana sëñ bi yowagul waaye mais mu ni ñu koy defee rek. Inna lasina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yaqiluuna. Nee na li ci ëpp amuñu xel de. Bu ma neexee ma jàll bañ a firi li ma mu kii bi sax mu gën a gaaw am noonu baax na. Nee na inna lasina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Nee na ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw néegu yonant bi di wax, nee na li ci ëpp amuñu xel. Walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim, nee na buñ muñoon xaar ba mu génn la kaana xayran lahum, loolu moo gën. Nañ muñal sëñ bi rek. Xamoo sëñ bi bu dalloo daa sonn, waaye ku nekk bu sañoon yaay gën a xam sa taalibe, yaa koy gën a def jox soxlaam. Moo ne la kaana xayran walaahu xafuurun rahiimun. Mu ni nag yaa ayyuha lasina amanu, muy dikk ci yàqkat yi, yàqkat yi, yàqkat yi. Loolu ci teggin la bokk bàyyi ma dem. Mu ni yaa ayyuha lasina amanu in jaakum faasixun fatabayanu. Waa ji daa dikk di yàq diggante, bala ngaa juum biir lu ko leer lu ko sab xarit la, ñun la ah yow waa ji daal lim la wax fële dem nga daal di koy mere. Déedéet, ndax yaa ayyuha allazina amanu in jaakum faasiqun fatabayanu, biir lu lim wax ba xam dëgg la am déet. An tusibu xawman bi jaalatin, ba ngeen di jot ci ayib yoo xam ne nii dootu leen ca mën a jóg, ndax kilifa bu xasee juum dootu mën a dëpp. Xawman bi jaalatin fa tusbihu ala ma faaltum naadimina, te boo xasee wax ba mu jóg rek mënatoo caa génn nga réccu. Mu ni wa'lamu anna fiikum rasulallahi law yutiicukum fi kasirin min al amri la anittum. Ne na xam leen ni ñun ndongo yi buñ toppee suñ bakkan naan sëñ bi damaa yëgul ak lii laa koy wax te defu ko, nee na kon ay aw ayam de lu jóg nga ni sëñ bi def ko. Wa'lamu anna fiikum rasulallahi, xam leen ni yonante bi mi ngi seen biir, waaye law yutiicukum fi kasirin min al amri la anittum, bu leen toppee ci lu bari kat ngeen juumloo ko. Ab sëriñ day doyloo boppam, waaye lu taalibi yi nga xam ni jamono ji am na loo xam ni seen bëgg-bëgg lañ lay waxee, boo ko toppee da nga juum de. Walakin Allaha habbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Waaye nag Yàlla lim na mu mooy sopp leen ngir gëm giñ bëm gëm, wa zayyanahu fi qulubikum, te mu rafetal ko nag ci seeni xol, wa karaha ilaykumul kufra, Yàlla dafa bëgg ngeen am lu baax, moo tax mu leen soññ lii, bañal leen ak kéefër, musib ci yéen ak kéefër, wal fusuuqa ak caay-caay, wal isaan ak may. Nee na Yàlla lim leen bëggal, loolu ngeen war a bëggal seen bopp, mooy fexe ba seen xol yi mu def ci lu rafet te sib ci yéen loo xam ni ak kufru lay jur wala fusuuq wala ak mooy. Ulaayika, ku deful loolu day, humu raasiduuna, ñooñu ñooy woy jub ñi. Fadlan nag, bul defee yaa ko may sa bopp de, lu nu Yàlla gëne la. Bu nu nekk sëñ bi it ñu ni ah noonu noonu ne ca kaw, déet déet, fadlan minallaahi, Yàlla moo neex sëñ bi muy sëñ bi def ma may taalibe bi. Kon fadlan la, buñ ko iñaane, minallaahi wa ni'matun wa ni'matun wallaahu alimun hakimun. Ngëneel la lu jóge ci Yàlla ak xéewal, wallaahu alimun hakimun, Yàlla aji xereñ la, aji xam la. Muy waxati ba tey nii nga xam ne mi ngi xew toujours, ku nekk naan man duma ci wax, nañ bàyyi duma ci wax. Kilifa du amoon naa maam joo xam ne lu gën a soof kilifa gu war a wax te waxul amul. Sëñ Abdou Sakkoor ab daanu kot la woon. Nee na kilifa bu war a wax rek na wax. Moom lay bëgg a wax ni wa in taifataani min al muminina iqtatalu, kuréel jullit yi, kii jullit mu jullit ñuy xeex, fa aslihu baynahuma, ñëw leen defara leen. Fa in baxat ihdahuma, bu fekkee kenn ki daa lànk bew, fa qaatiloo, damay wax ni xeex leen, ku ko def léegi ñu jàpp la. Bu doon ca jamono yooyu lay wax nag, waaye léegi ku ko def ñu jàpp la. Moo tax mu ni iqtalu fa aslihu baynahuma, na ngeen defare seen diggante. Fa in baxat, bu kee bañee bew, ah ihdahuma ka ca des alal uxraa ca ka des, nee na fa xaatiloo, yéen mbooloo mi farle leen kene nga xam ni moo nangu, kee nanguwul, ngeen xeex ak moom ca jamono yooyu. Waaye bu dee léegi ngeen song ko, da ngeen koy mere. Bu ko defee allati tabqi atta tafia ila amrillahi, ngeen bësanteeg moom ba mu delsi ci li ngeen bëgg. Bu dee daayira ngeen foñ ko ay fan ni ko da ngaa def lu dul noonu. Fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna laa yuhibbul muqsitina. Nee na nag bu ngeen defee, bu leen parparloo, bu ngeen di àtte ñaari nit ñu xeex dëngoo ba ngeen defere seen diggante bañ nangu, bu leen parparloo, ndax moo ni fa aslihu baynahuma bil adli, lu ngeen cay wax na doon ak maalu te ngeen jubal, ndax Yàlla dafa bëgg ak jub. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Nee na mbokk yépp, mbokk yépp, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaaha la'allakum turhamuun. Nee na yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakuna xayran minhunna. Nee na bu góor gi xas ku jigéen ki defe ni moo ko gën mu koy reetaan, bu ku jigéen góor gi itam xas moroom yi defe ni moo ko gën mu koy reetaan. Bismillah. Nee na ma dem ci dénkaane sëñ bi. Ay sëñ bi lim dénkaane. Sëñ bi mi ngi wax ci dénkaan yi bari na. Maa tàmbalee ci li ngeen ma waxoon, usulul adab. Nee na wa jumlatal aadaabi inda al xawmi fi xamsatin in xasarat yaa xawmi. Nee na sëñ bi mi ngi tënke usulul adab. Adab ngeen ma doon laaj, ma indi leen usul bi. Maa maanaa al usul? Mooy cosaan. Kon danaa kon baax na. Nee na wa jumlatal aadaabi inda al xawmi. Nee na mboolem li nga xam ni mooy teggin fi xamsatin in asarat yaa xawmi. Sëñ bi ci juróom la ko tëkk, ci la ko takk. Xifsun li xurmati xullu ximma. Nee na ak watt goo xam ni da nga ciy fonk kaw itte, wa husnu xidmatin wa sukru ni'ma. Nee na ak rafetu liggéey ak cant xéewal. Xaamisuha an nufuusu lil asima. Lii nag amatul ci jamono ji.
Continuer ci dogu. Gaa yi xëbal la dëppoo. Moo ndax xaamisu an nufuus continuer lil asima ci dogu. Nee na fa man yuraiha yanal xanima. Nee na nag ku sàmmoonteeg yooyu da nga am lépp lu baax. Kon sëñ bi daa am fu mu loolu nag teggin la, xam naa yow nag dafa mel ni ma àggale ci li ma wax ba nga doog a laaj. Dénkaane borom Jolof ba laa doon wax ne laaj loolu bokk na ci sëñ Tuubaa. Dénkaane sëñ bi de nga ma wax de. Sëñ bi dafa doon dénk buur ba Jolof Sàmba Lawbe. Mi ngi waxoon ni a'uuzu billahi bismillah inna waliyallah alhamdulillahi allazi lam yazal wala yazal. Sëñ bi ni maa ngi muslu ci Yàlla, di tudd ci Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, mooy kilifa gi. Lan laay wax? Alhamdulilah, may dolli du sant Yàlla, allazi lam yasal wala yazal, ca la nga xam ne cant goo xam ne du deñ mukk, mësta deñ te du deñ. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil umaraa yi, may julli ci yonent bi nga xam ne mooy sangu buur yi, wal wusaraa yi ak jaraaf yi, wa nisaa yi ak jigéen ñi, wa rijaal yi ak góor ñi. Muhammadin, Muhammad la tudd, wa ala alihi ak ñoñam, wa saabi ak saabaam, sawil inaaba ñay boromi tuub, ani nuqsaani ci wàññiku, ilal kamaal jëm ci mat. Hëza mu ni yëgal ni lii tey ino ila amiri Jolof Sàmba Lawbe. Leetar bii de maa ngi koy jëme ci buur ba Jolof ñu koy wax Sàmba Lawbe. Min abdi mawlaahu, mu jóge ci jaamu kilifaam, al muktafi bi ma awlaahu, doyloo ca la nga xam ne moom la ko kilifaam kooku jox di Yàlla. Kookoy kan? Ahmad ibni Muhammadil Mbakki, mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nee nag lu may wax bi salaamin taamin wa ikraamin am, mi ngi ko nax naan nuyoo bu mat ak teral gu mag gu mat, wal ilaam gu ànd ak màndarga bi ànd ni ataani xaamilu hazal kitaab, am na ku ñëw koo xam ne damaa indil ab leetar min ardika, jóge ci sa suuf, waxaale lii annaka tusallimu, mu ne ma mi ngi lay nuyu de alaya, wa tatlubu minni al maw'iza, ni ko maa ngi sàkku itam ab waare. Mu wax ko sëñ Tuubaa ci leetar bi. Sëñ bi ni fa bi saalika katabtu ilayka ma lafsuhu, ci loolu nag laa binde li may wax. I'lam, i'lam bi anna dunya la ta'tika, mu ne ko xamal ni àdduna daal dara du dikkal, doo ci am dara lu dul illa bi ma tansi'u, lu dul la ngay xëccoo. Mooy lii gars yi politiciens yi def rek, ku ne ñaw fii kii min mislika, ku mel ni yow, wala taati mislika illa bi ma tansi'uhu minka, kooko it def ni yow di xëccoog yow. Fa yow man takkuunu, am na bis boo xam ne ni da nga nekk muhinatan, di ku ñu dimbale, ku mel ni ku gañe làkka ci yow, ala xayrika, ci keneen nga gañe keneen. Waaye nag wa yow man takkuunu muinatan li xayrika, dana am bis ñëw nag keneen gañe la ku dul yow alayka. Mu ni ko ndax àdduna wataaratan tudhikuka, àdduna moom mooy ki nga xam ni daf lay reeloo, wataaratan tubkiika, beneen yoon mu jooyloo la. Buñ la gañee tey nga bég, bu subaa buñ la gañee nga mer. Nee na nag falaa taxtir bi dahkiha, bu àdduna jox la bopp ba tax nga bég di reetaan, ndax fa innaha xadaaratun, day war a de moom àdduna, makaaratun, ku bari ay pexe lay nag moom àdduna, loo ci nekk nekk ba defe ni gañe nga ko, déedéet, lañ mu atta yatiyakal yaqin rek. Nee na wa ama xalilin taabasu, nee na lu tuuti bi mu lay ree rek mu daal di won kanam gëmmu, wa tax dawu tamkuru, mu daal di lay wor di lay pexeel. Mu ne ko nag yow mi ne ci biir gañe gi, bu ngeen dee waxati seen politiciens yi, nee leen ko, nee leen leen wa alayka bi ihanati duafa, Dimbali leen ñi néew doole. Mu ne ko yow mi ne ci ngoor toyal ko, fexeel ñi néew doole nga dimbali leen. Wal fuqaraa wal masaakiini wal linkifaafi anil jawri wa zulmi. Na ngeen dimbali ñooñu ak ñi nga xam dañuy fegu ak tooñ. Ndax fa man salama nadima wa man Jaara baara. Képp koo xam ne kii dafa tooñ rek dana rëcc. Mu ni wala tansa inna lasi fi yadika, xamal ni li nga yor ci nguur lépp, wa asbaata fii mina ni'am, te mu mujj lépp ciy xéewal, innama saara ilayka bi mawti bahli man xablaka. Yaa ngi ko jële ci koo xam ne kii dafa yoroon nguur nga rey ko, wala Yàlla rey ko nga jël nguur ga. Nee na wa sa yaxruju, wa sa yaxruju min yadika bi misli ma saara ilayka, xamal ni li nga yor day génn ci yow de, nam génne woon ci loxo ñëw ci yow, day génn ci yow. Mu ni ko moom sëñ Tuubaa, faj tahit na nga farlu fii ma yanfa'uka fi daarayni, booy def dafa li lay jariñ ci àdduna ak alaaxira, yow buur bi. Nee na xabla xurujika mina ni am, bala laa xéewal gee jàll, bala ngaa daanu, def ci lu baax. Xabla xurujika mina ni ami wa xabla xuruji ni ami minka, ndax bu yëf yi bu palu gi daanee xéewal gi wàññiku. Mu ne ko nag intahati nasiha fa in xabiltaha, la biiri bi kat li ma la doon wax fii la yem, boo ko nangoo falakka yaa ko moom, wa illaa nag fa inna lillahi rajiuna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ci turu mu assasatul Wafa bi xuquqil iman, ñoo ngi lay jagleel ay kàddu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xam naa ne waxtaan wi am solo goom am solo tax na laaj yi moom jàpp nañ ne du xaj ci waxtu wi sax nag, ndax xaw naa bari lool. Xam naa ne dañ ciy jukki rek yenn ci ay laaj, su ko defee sëriñ bi tontu ci. Waaye balay loolu dañuy jox kàddu gi sëriñ Mahmoudan Mbacke moom Sëriñ Basiiru Anta Ñang. Su ko defee moom dana def taxaw seetlu, dana taxaw seet, def taaliq ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Su ko defee ñu door a ñëw ci yenn laaj yi nga xamante ne moo xaj ci waxtu wi rek. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mahmoudan Mbacke.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw nuyoo bu sell boo xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci kuréel gi nga xamante ne ñoo organisé lu mel nii, tegaat ko ci loxob sëriñ Cheikh mi nga xamante ne moo doon def waxtaan wi. Di rafetlu lool waxtaan wi, di rafetlu lool it dénkaane yi, di rafetlu lool yeete bi. Xam naa liñ ci sof du doon lu bari, lu gàtt rek lay doon, mu jëm ci adaabul mardiya, teggin yu ñu gërëm. Mu mel ni jamono ji ko Al Wafa indee, jamono ji itte woon na ko, lu jara waxtaane la fii nu toll, ndax bari na lu yàqu loo xamante ne ñàkk gu mu ñàkk ci xeet wi bokk na ci li ko yàq. Te ki nga xamante ne mooy sunu kilifa di Seexul Xadiim bañ na ko ba xamoon na ne jamono fii lay mujj, ba tax mu bind ci ab téere muy Nahjul Qadaa al Hajj, boo xamante ne xale yi tàmbalee jàng, bala ñuy jàng dara dañ leen koy jàngal. Yaakaar naa fii boo jiitalee tasawadu sixaar, jiital al jawharu nafis, Nahjul Qadaa nga ciy teg. Mu itteeloon ko lool, waaye itteeloon it yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ay teggin lool, ndax xeet wu mu ñàkk rek woowa xeet yàqu na te kenn dutu ko mën a jariñoo. Te fii nu nekk gis nañ ne dañ ciy joxe yu baree baree bare. Tey bu nu demee bay àgg ci julli wala ñuy xutba wala ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa ci jataay yu bari, da ngay dégg ñu naan noppil, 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 te fekk na sëriñ bi jàngale woon na moo ne teggi ni noppi. Sëriñ bi wax na ko léegi ci aaya alquran boo xamante ne suñu borom moo ko wàcc ci suratul xujuraat, di wax ne seen kanami kilifa bu leen ci yëkkati seeni kàddu.
Waaye seen kanam ñi leen di jàngal diine bu leen ci yëkkati seeni kàddu ak béréb yu baree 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 bare. Mu mel ni kon njàngale moomee bu nu ko déggoon dana bari lu faju loo xamante ne saafara su bari dana faju. Bari na sax même ci biir waxtaan wi ku am ak nit ay jafe-jafe, te jafe-jafe ya ngeen am yépp tontu bu tegewul ci ay teggin moo tax la nga ca waroon a am mënoo ko ca am. Ndax bariwaa na nit koo xamante ne soo jàkkaarloog moom la la Sëriñ Tuubaa jàngaloon ci Nahjul Xadaa Alhaaj, soo taxawee jàkkaarloog moom wax ak moom ci ay teggin, la nga bëgg da nga ko am te doo ca sonn te doo ca tumuraanke. Te teggin yooyu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a jàngale, ndax xam ngeen ne bi Sayyiduna Muusa di jàkkaarloo ak Firawna, sunu borom la mu ko waxoon rek dafa doyoon sëkk ci ay teggin. Yaa ngi jàkkaarloo ak noonu bu kàccoore, waaye nag na nga fexe ba jant booy jàkkaarloo ak moom na nga nooyal saw làmmiñ ba mën a wax ak moom. Kon ndekete ay teggin ba ci ay wax ma nga ci biir wax ja, waaye ma nga ci jàngale moomu ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne yoonu murit buñ ci delloo jàngale na ci lu baree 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 bare. Tey fii sunu béréb bii di Daarul Muxti wala Touba wala béréb yi nga xamante ne bérébu yoon wi la, tey am na kàddu yoo xamante ne soo ko fa waxee ñépp dañuy siggi xoolaat la. Tey soo ñëwoon fii ci Daarul Muxti nga jàkkaarloo mag nga ne ko góor gi, ñépp dañ lay xoolaat. Soo jàkkaarloo woon ak gone nga ne ko ngóor si, ñépp dañ lay xoolaat. Soo jàkkaarloo woon ak jigéen it nga wax ko turam, jaar ci aw turam te muy mag, ñépp dañ lay xoolaat. Nga xam ne ñi ngi utiliser ay baat yoo xamante ne baat yu am njariñ la, yoo xam ne baat yu tegginu la, ba àgg nañ ci soxna si wala sëriñ bi. Àgg nañ ci même faatu li muy metti metti sax nit ku dee duñ jaar ci baatu dafa dee, waaye dañ naan dafa noppalu. Nga xam ne baat yooyu yëpp ay baati teggin la yoo xamante ne suñu ko jëfandikoo mën na noo dindil lu baree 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 bare. Ba ci sunu jataay yi, boo agsee ci biir jataay yi lu gaaw gaaw da nga daal di xàmmee kan mooy kilifa gi. Ndax boo agsee da nga fekk ñu tegal kilifa gi ay sees yu baree baree bare, waaye amaana sees bi kenn rek moo ciy toog. Boo dikkee ña ca des ñépp ci suuf la ñuy toog. Nga xam ne ba ci jataayu xàmmiku sax boo agsee ci jataay bi jërul ngay laaj, boo teeyee jërul ngay laaj kan mooy kilifa gi, waaye boo toogee lu mat 5 wala 6 minute rek da nga xam ne diw mooy kilifa gi. Ndax moom moo yore baat bi nga xamante ne mooy yore baat biy wax, waaye mooy yore baat bi nga xamante ne mooy dénkaane, waaye mooy joxe sees bi ñuy joxe nga xam ne moo ciy toogit, kilifa googu moo ko joxe di ci toog. Nga xam ne loolu lépp boo duggee ci yoonu murid da nga ko ciy gis, ba ci nit ñi nga xamante ne dañ leen di wormaal, nit ñi nga xamante ne dañ leen di wormaal. Tey boo agsi woon ci yoon wi léegi nga daje xale boo xamante ne ña koy jox loxo dañ koy jox ñaari loxo, jox ko seeni loxo, sujjootal ko. Nga xam ne kii kat nit la koo xamante ne dañoo wormaaloon ay kilifaam, waaye moom itam dañ ko wormaal. Kon loolu aw njàngale la woo xamante ne day yomb ci ñu identifier nit ki. Boo bëggee xam nit ki dëgg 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 dëgg, boo duggee ci yoonu murit, foo dugg rek, kër goo dugg mën ngaa daal di identifier nit ña, xam nit ki nitu lan la wala nit. Te nit kooku bi ñu koy def teggin yooyu, bi ñu koy def jubluwuñ ci suufeel ca ña ca des, waaye dañ cee jublu xàmmee kilifa lañ ci jublu. Nga xamante ne boo agsee ci jotaay bi da ngay xàmmee nit ki, xàmmee kilifaam, xàmmee léppam. Ba ci suñu la joxee ay responsabilité nga war a wax ak nit ñi, teggin yi nga war a làmboo. Teggin yooyu am na ci yu ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngale, am na yu ci Sëriñ Touba jàngale. Ndax Sëriñ Touba am na ci menn mbokkam mu ñëw ci moom dikk di wax jottali ndigalul benn kilifa. Ba mu waxee ba tudd kilifa ga, sëriñ bi dane ko sa nijaay diw, sëriñ bi sa nijaay diw la ko wax. Nga xam ne kon sëriñ bi même ci biir wax ji dafay jàngale ne aada yi nga xamante ne da doon aada yu rafet te bokk ci ay teggin ñu daan ko jëfandikoo te mën koo identifier nit, nit ki da ko war a respecté, nit ki da ko war a normal. Ba ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dégg nga benn jataay boo xamante ne am na fa genn góor gu fa nekkoon gu mel ni buur géwél rek, xamul dara ci diine, nga xamante ne lu ko neex lay def. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dégg nga bi muy jàngal Seyduna Asan ak Seyduna Useynu, ñaari sëtam yu tedd yooyu, dégg nga bi mu leen di jàngal la mu leen wax. Fekk góor gi buy jàng daf koy jaxase njàng mi, day jaxase, da koy jaxase ni muy taree, ni muy jàppe, daf koy jaxase, day jaawale njàpp mi. Waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu mu wax Seyduna Useynu, dana leen bu tisbaar jotatee ba góor gi jàpp, yéen ñëpp na ngeen dem teg ay sees ci wetam ngeen jàppandoo ak moom. Daat ne Seyduna Asan na nga jàppe ni góor gi jàppe, Useynu na nga jàppe ni may jàppe. Bi tisbaar jotee góor gi génne ak satalaam ñëw di jàpp, toog bi mu jàppee ba noppi Di jaxase njàpp mi, Seyduna Asan di ko toppandoo ca na muy jaxase, Seyduna Ousseynou di jàpp, Seyduna Ousseynou di jàppe ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppe. Ba ñu jàppee ba daaneel, Ousseynou ne ko: Asan, yow sa maam nga xam ne moo gën ci àdduna bi yépp ak li mu la jàngal, ndax jaadu na ngay jàpp njàpp mu mel nii di ko jaxase, nga xamante ne da ngay jiital la war te jiitu, di mujj la war a mujj? Góor gi xaacu ne ko: yonente bi man rek la bëgg a yar, waaye Asan xam naa ne ni maamam di jàppe mën na ne jàppe, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man rek la bëgg a yar. Nga gis ne kon yar ci ayu teggin, bu ñu ko jàngatee defaat ko ci njaboot gi, danañu mën a jariñ lu baree bari. Waaye nag bokk yi, li nga xamante ne moo xew léegi kenn xamatu ko. Léegi nit ñi dem nañ ba réeree yar boobu nga xamante ne moom lañ leen yar, ba bu ñu jàkkaarloog seen moroom wala ñu jàkkaarloog seen kilifa, doo ci xàmmee sax kan moo ciy diw ak kan moo ci du diw, doo ci xàmmee kenn. Ndax li ko waral mooy léegi nit ñi gëm nañ ne doomu aadama yépp ñoo tolloo, waaye gëm nañ ne doomu aadama yépp ñoo maase, waaye gëm nañ ne doomu aadama yépp ñoo tolloo daraja. Su ko defee loolu nag, bu fekkente ne ñun ci la ñuy juddu di ci yaru, da ciy def loo xamante ne dana yàq lu baree bari ci suñu askan. Ba ci jataay bii ñu toll, ba ci jataay bii ñu toog, ni ko Al Wafa tëggee tey, nga xamante ne tëggin wu rafet la woo xamante ne boo dikkee rek mën nga cee jànge ab yar boo xamante ne da ngay xam ne yar bii boroom dëkk bi yar bu mel nii rek la bëggoon. Mooy jataay boo xamante ne jataay yi suuf lay doon, ñépp toog benn béréb, kenn ku ci nekk jàkkaarloo, doone kenn noppil, doone kenn bul wax, doone kenn waxal. Loolu kenn gisut lu ko gën a tegginu te kenn gisut lu ko gën a yaru. Ba tax na kon sunu njaboot gi nga xamante ne ñoom lañ am, ñoom ñëpp war nañ leen a delloowaat ci ab yar, ndax yar boobu moom moo nuy mën a téye. Waaye tey boo ci duggee, naam li ko Sëriñ Tuubaa di jàngale jàngale jàngale, boo duggaatee ci suñu dëkk yi nag, léeg-léeg nga gisaat yeneen jataay yoo xamante ne du too xam sax looy wax. Tey ni ma koy waxee toujours, boo génnoon fii ci mbedd mi rek léegi, soo waxee ak nit, boo muy tuut sax mu tàllal ay loxoom saaga la, wala mu wax la lu la naqari, wala mu wax la leneen. Te loolu mas naa cee joxe fii exemple, ma ne dafay li tax muy dimbale nit, li tax muy dimbale am réew, ay teggin li tax muy dimbale am réew. Man mas na maa dem ci réew moo xamante ne duñ ay jullit, naam sax duñ ay chrétien, parce que daanaka mën nga ne sax gëmuñu dara. Waaye gis naa ñu yar seen peuple ci ay teggin yoo xamante ne mësumaa gis teggin yu ni mel. Fi mu toll, boo demee ci seen réew mi, dañ koo organiser ba nga xamante ne tey nii nuy def noonu, nga xamante ne boo demoon tey ci kër sëriñ bi léegi, da ngay gis góor ñi ak jigéen ñi ñëpp jaxasoo, dutoo mën a tàqale kenn ak kenn. Ñoom duñu ay jullit, waaye fi mu toll boo demoon ci seen réew mi, maanaam boo demoon ci seen école yi, dañ koy jàngale ci biir école yi. Maanaam xale bi nga xamante ne day tàmbalee primaire, ci lañ koy tàmbalee jàngale ba keroog muy am baccalauréat. Fi mu toll boo demee ci seen réew mi, dañoo utiliser ay parole, dañoo utiliser ay baat yu am solo. Mooy fi mu toll dañoo utiliser càmmooñ ak ndeyjoor, dañoo utiliser càmmooñ ak ndeyjoor. Fi mu toll soo demee ci seen réew bi, booy dox, su fekkee da ngaa nekk ci voie boo xamante ne yow da ngay dem, yow ndeyjoor ngay jël, maanaam kii ñëw càmmooñ lay jël. Nga xam ne ñaari nit ñi ñoom ñaar kenn du ci dajeek moroomam. Te pourtant duñ ay jullit, te loolu ci jullit ñi lañ ko jàngate. Maanaam fi to boo demee ci essencerie yi, boo demee ci essencerie yi, fi mu toll li ñuy def mooy ñaari parti la ñuy def, ñaari parti la ñuy def. Benn parti bee góor a ciy taxaw, benn parti bee jigéen a ciy taxaw. Te pourtant duñu ay jullit, mais kenn du jaxasoo kenn, kenn du dajee kenn ci yoon wi ngay demee. Fi mu toll boo demoon, yar nañ leen ba nga xamante ne bu sëñ Ahmadou agsi woon ak mbaxanaama ku kolam, fi mu toll liñ koy ñàkk ñàkk xamadi, duñ la xool, duñ xool sax ba xam yow gan col gu mel nan nga am. Kenn amul sañ-sañu xool la ba xam sax yow da ngaa sol li wala solo lii. Nga xam ne loolu lépp ci am njàngat la boo xamante ne su ci nit ñi tegoo, kenn du ci sonal kenn. Ba ci béréb yi nga xamante ne bérébu liggéeyukaay la, amul benn béréb boo xamante ne béréb bu ñuy tëj la, parce que nit ki yar nañ leen yar boo xamante ne ñi la soxla woo, heure bu ñu ñëwee, ka jiitu day topp, ka ca tegu tegu ca, ka ca tegu tegu ca, ba keroog muy àggale. Te pourtant loolu ñun ñoo leen ko waroon a jàngal, parce que diine ak l'islam moo leen ko jàngal. Waaye ñàkk gu ñu ñàkk a xam diine, wala ñàkk gu ñu ñàkk a xam l'islam, wala ñàkk gu ñu xam ñàkkale njàngaleem Serigne Touba, tax na bu ñu agsee léegi nu ñu neex la ñuy jëfandikoo ci jataay. Maanaam kenn duutu respecté kenn, kenn duutu wormaal kenn. Ba ci fi nu toll, biir kër yi ñu nekk, nga xamante ne al adabul mardiya boobu dañ ko daan jàngal njaboot gi. Wayjur bu jigéen bi wala wayjur bu jigéen bi dañ la daan tere sax yow nga saaga. Bul saaga xale bi, ndax xale bi boo ko saaga, jant bu demee ba yor ay njaboot, dafay yaakaar ne saaga yooyu nga doon saaga, moom itam dafa war a saaga. Nga xam ne dañ lay wax sax ne la xale sa doom bu ko saaga, bu ko gëdd, bu ko xas, na nga ko yar teg ko ci yoon, waaye bu ko gëdd, bu ko xas, bu ko saaga, ndax li nga koy saaga su demee ci mbedd mi loolu lay saagawaat. Ba nga xamante ne xale bi bu génnee dafay tegu ci aw yoon woo xamante ne yoon wi ñu ko bëgg a teg toujours ci lay tegu.
Waaye léegi yar boobu yépp dafa mel ni dañ koy nësaxal ba nga xamante ne kenn du xam yar bi lu muy doon. Am na ci beneen boo xamante ne tey ba ci jox war ma nit, ba ci jox war ma kilifa. Am na ci nettali buñ ci nettali ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha, nga xamante ne jamono yi nga xamante ne am na benn kilifa gu faatu, nee nañ ñu koy denc ci armeel yi. Sëriñ Modou Moustapha ñëw, Sëriñ Dame Abdourahmane ñëw, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw ci biir bare bi fi ñu koy dencee. Waaye bi ñuy denc, Sëriñ Modou Moustapha dafa ñëw ak otoom. Bi ñu ñëwee ba ñu denc ba pare, Sëriñ Mbàkke war a ñibbi këram. Sëriñ Mbàkke la woon, Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Dame Abdourahmane. Sëriñ Mbàkke war a ñibbi këram, Sëriñ Dame Abdourahmane war a ñibbi këram. Sëñ Modou Moustapha ne bo sëfoor bi: "Demal nga yóbbu Sëñ Mbàkke këram, soo boo ñëwee yóbbu Sëñ Daam Abdourahmane ñëw jël si ma." Mu dem ci Sëriñ Mbàkke bu sa wax ko ko. Sëriñ Mbàkke ne ko: "Ah, loolu de du ma ko ñemee, ndax sëriñ bi, Sëriñ Ndaam li mu ko dénkoon dafa am doole, ndax jàngaloo na ko alxuraan, jàngaloo na ko ay doomam, jàngaloo na ko ay njabootam. Kon yayoo na li mu def ci alxuraan nga dem yóbbu ko ba noppi door a ñëw yóbbu ma." Mu dem ci Sëriñ Ndaam wax ko loolu, nettali ko la Sëñ Modou Moustapha. Sëñ Ndaam ne ko: "Sëñ Mbàkke moo ma gën a jege Sëñ Tuubaa, demal nga yóbbu ko ba noppi door a ñëw yóbbu ma." Safoor bi nekk ci diggante bi, fu mu dem kee wax ko lee. Mu mujj wëlbatiku ñëw ci Sëñ Modou Moussa. Sëñ Modou Moussa boot ay loxoom ci ginnaaw garab mbubbam, won ko ginnaaw, solo ay maraakisam, dem ñibbi këram, dox ñibbi këram. Sëñ Mbàkke bu sa dox dem ñibbi, Sëñ Ndaam Abdourahmane dem ñibbi. Ñoom ñaar yëpp kenn warul ci oto bi. Kon kenn ku ci nekk xam na ne bokk ay teggin wares na koo jàngal ñu baree bari, ndax tey génération bii ñu yor tey, pour nga mën a xàmmee Sëñ Mahmoudan, mën a xàmmee Sëriñ Koso, mën a xàmmee Sëriñ Cheikh, mën a xàmmee keneen, faw ci ay teggin lay tegu. Waaye bu teguwul ci ay teggin, mënoo xàmmee kenn. Nun ñëpp bokk yam. Waaye ay teggin nag ci la ñuy mën a xam ne kii waajuru diw la, kii doomi diw la, kii doomi diw la. Su ko defee nun ñëpp bu nu tënkoo ci loolu, dana nekk loo xamante ne lu ñuy jariñ la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor wu tedd gu sell wi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu Fall, di la ziar ci turu Muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la ñaanal barkeb Seex Ibra ba ak bayre ba ak batin ba, Yàlla bu la ci kenn ëppale, barkeb Sëriñ Tuubaa. Dañuy sëta di maam ku weddi laajal kaani, maam jëkko jur sët baa ko gën dib kaani. Kon ñi ngi lay sant bu baax. Sëta di maam ku weddi laajal kaani, maam jëkko jur sët baa ko gën dib kaani. Sëñ bi, ñi ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem ñi nga àndal ci délégation bi: Serigne Moustapha Darou Fall, Serigne Cheikh Mbacké Fall, Serigne Talla Fall, Serigne Mbacké Madina, Serigne Cheikh Fall Baye Góor, Serigne Moustapha Ndoye ak ñi ci des ñëpp. Sant nañ leen cant goog am na fu mu dale waaye amut fu mu yem. Dangaa tibb sëñ bi tomb bu am solo muy ab yar, te sëñ Bay Jaxate wax ni amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko wër, waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw, wala iyaazu billahi. Te it muy loolu, ku raw ci nga rawe, baabul muridiina ci la rawe ñëpp. Kii nag doon bëggoon rek ndaw ñi, bëggoon nga laabile leen bu baax a baax rek, ba xam ku bëgg am ngërëmul Yàlla rek nu muy def, ndax ndaw ñi sopp nañ la lool, déglu nañ waxtaan wi te am nañ ci yow ak cofeel lool. Bëggoon nañ nga dolli leen a dénk rek nu ñuy mën a def ba am rek ngërëmul sunu Borom subhaanahu wa taala.
Waaw, bisimilah. Da ngeen ma junjoon ci teggin. Ngërëmal Yàlla nag, mag ñi dañ ma daa wax ngërëmal gaa yu baax ñu bàyyi mooy ñooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal gaa yu baax yu bari mooy maye ngërëmal Yàlla.
Jërëjëf Fall Njege Yaram. Kon ku bëgg ngërëmul Yàlla, da ngay liggéeyal Yàlla ba mu gërëm la, maa nga fekk ku Yàlla gërëm nga liggéeyal ko ba mu gërëm la. Ñi ngi sant bu baax. Dégg nañ ci sa biir waxit teggin yi ngay jàngale, te sëñ Moussa ko wax ko: bul toog fi sëb sëriñ di soow népp toole, wala nga bokk ak moom di lekkay xoole. Loolu sëñ Moussa Ka jàngale na ko ci biir wax yi, te dégg nañ ko ci sa biir waxtaan yu am solo yi nga xamante ni wax nga ko. Da doon kii da doon bëgg rek nga labiré ko ay teggin, lan lay jëriñ ki nga xam ne moom am na ko ay teggin? Waaw.
Sëñ bi daf noo junj léegi ci ay teggin. Sëriñ Tuubaa di wax nun mbooloom taalibe yi dañ koo dikkoon di ko wutloo téere buy jàngale teggin. Moo tax mu ne haza wa inni yawma soo ijaaba. Taalibe yi diñ liñ doon sàkku ci ay teggin, tey ma wuyu leen ci. Moo tax mu ne haza wa inni yawma soo ijaaba baadul muridiina sawil inaaba.
Murid yu baax yu mokk dikki di ko laaj ay teggin, mu ni danaa leen ci wuyu. Nee na xat talaboo nazman xawaata adduba, dañoo bëgg mu defal leen téere boo xam ne nii day am woy wuñ ca amee teggin comme nax ju xalaal aaji. Ngir lan? Liyeta addaboo wa saaka wajaba, ngir loolu ñuy sàkkukat am ko dafa war muy ami teggin. Ndax mu ni is kullu man bi xayrihi raama tiba, ku bëgg a topp Yàlla te amooy teggin, nee na fa innahu yuhramu fawsan wantifa. Nee na ku bëgg a amit am dara te amooy teggin, la ngay wut danga ko ñàkk. Sëñ Tuubaay wax ñaata nga koy ñàkk woo fi daaray ni boo ko amee kansun, boo fexee ba ami teggin nag ci ñaari kër yi am nga am koom. Wa xayru ma'taza bii soo izzi, kuy wut tedd nga ba am teggin am nga teraanga, ci la teraanga yi nag. Ndax am na fu mu dox ci biir yux fi jahalatan wa qubu an nasabi. Nee na boo amee aw teggin, boo mënta jàng wala nga doon ku dul judd bu rafet itam te yoru teggin, kenn du ko xam. Yux fi jahalatan wa qubu an nasabi. Mu ni teggin moomu li annahu munawwiral janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Boo ko amee sa xol bi day ubbiku, ni mu lay wommate jëmale àjjana. Wa yujibul madaa la dal jiraani, ñii nga àndal ñëpp dañ naan ah diw daal ni mu amee teggin. Kama yubaidu ani niiraan, ni mu lay soreele sawara. Kon fa xumtu, sëñ Tuubaay wax, jóg naa musri an mbir muy aji gaawu ilal jawaabi jëm ci tontu ñooñu sàkk woon teggin. Bu arta ji tama yaakaar al rida gërëm maa sawaab, Yàlla na nu ko ci Yàlla defal ci loolu sëñ Tuubaa doon wax ci teggin.
Jërëjëf Fall Ndiaga. Am na mbokk mu laaj laaj bu am solo, nee na déglu na waxtaan wi, macha Allah, teewlu na ko lépp lépp jëm ci ay teggin, nga wax ko ba mu yegg te sax déggul nga tudd ci sa maam ju baax ji, lépp xam na ni jox gu nga ko jox orma. Léegi nag kii doon laaj naka la ñuy mën a fexe ba roy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asi wasiyatu xutba min yaddi seyq allazi lawlaahu ma tadayna fi asi daar wa tilka daar. Dénkaane boo xam ne mi ngi jóge ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ni doonte du moom duñ gindiku ci kër gi ak gële kër. Wa tilka daaru saaka zaara ma sirin wa ni amin, moo xam ni mbóot feeñ na ca ak xéewal. Wa yusiru saahibu nóor, te muy feeñal boroomi leer. Xaayiman li yansura diini, mu taxaw ngir dimbale diine. Wata doo naasa ilayhi, muy woo nit ñi jëm ci moom. Waxaddaa nóora balajin, mu xëy leer gu feeñ am bay na naasa wu yakunu kullu xalqan yeta xaamasoona, ñëpp daal di ñeewu ci biñ toppee sëñ bi nangul ko. Waaw, bi fadliha wa ba'da adabaro min noori samaanin, gannaaw bi ñu wonee nag leeru maam bàyyi àdduna daal comme nii murid di def awalan ci njëkk. Li yasuna zalika al amru niltoo kulla waahidin minhu bi quwwatin, ku ne nag tëgg sa dënn defe ne yaa moom loola. Lawlaahu laysa bi yumkinu laylan aw faaxan, nee na budul kon ak moom kon loolu duñ dëppoo ak moom, duñu am ku leen di teral. Bi masiyaati salika ismu Cheikh Ibrahima Fall alkarimu nafana laahu bi bariki nafan nafaw xayrna amin bi jaay ayyuha aljamiu almuridina walmuridati fi l ahli wal ahbab almutaalliqina billahi wa bi hurmati din alislamu bi jaayi seyxina al asami fa inni qad talabtu minkum adiyatan wala bi xaramin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Fall, yàgg fi lool te wér, jazakumullahu xayran.